Asalaamaaleykum, man la Ndeye Thioro Wade, madame Seck, waañu Ndeye Thioro Wade. Léegi nag tey tufe ganaar laay togg. Dama leen di wax tufe bi yëpp lan moo ciy dem. Raxas naa sama ganaar, defar naa sama pomme de terre, frite ko, sama soble ma dagg ko, sama carotte râpée, concombre, tomate, sama salade, sama marine bi nga xam ne dama ko dëbb ba pare ak sama mayo. Léegi nag beneen yoon dama leen di raxasal ganaar yi, won leen lépp niñ koy defee one by one. Léegi ganaar yi, maa ngi jël sama persil chinois, sama poobar, ki Maggi, laaj, dëbb ko nii ba mu yegg. Moom laa jël xar ganaar yi, daati ko koy roofee. Léegi nag duma ci def moutarde parce que ganaar yi dama koy saaf te moutarde dafay daral ganaar. Comme tufe laay togg, damay bañ ganaar yi tas wala mu ubbeeku, damay bëgg mu nekk ñum. Su ko defee damay jël sama wëñ. Wëñ bi mi ngi nii, am na ci African market yeeg kii yeeg yëpp. Waaw, wëñ baa ngi noonu, daati jël takk ganaar bi. Soo ko defee nii sa ganaar, daati koy takk, def nii ganaar bi, def ko nii nii, après laxas. Soo ko laxasee nii sa ganaar ba mu dëgër, dinga ko saaf delloo ko ba mu yegg te doo sonn. Ginaar bi mi ngi nii. Waaw, tapp naa ko ba pare. Léegi su ma ko tappee ba pare, saaf ko ba mu wow. Léegi pour ma togg tufe Sénégal, man xam nga damay dëbb mariné siwo di.
Instant yi nag ginaar bi lañuy saaf, comme que maa ngi ne ñu ko ba pare, incha Allah. Ginaar bi nag soo koy saaf, danga koy dugal ci ginnaaw balaa muy saaf.
Naa sama lii ba muy xonk, mais dëwlin bi nag du ndaw, parce que bu ndawee day tax ginaar yi rappajoo. Ganaar ba mu xonk coy, mais dëwlin bi du ndaw, parce que bu dëwlin bi ndawee day tax ganaar yi rappajoo. Boo saafee sa ba mu xonk, xam nga lii mooy sama marine bi may dëbb.
Waaw.
Kaani salade, jalapeno, persil chinois, moutarde, kimmaji, laaj, xorom. Léegi moom laay jël def ndox. Su ma defee ndox, moom laay wiccee ganaar yi. Su ma defee ndox, daal di koy jël yëngal ko. Dangay def nag tuuti parce que damay bañ ginaar yi wex xorom. Ginaar yi mariné woon naa ko ci suba. Soo defee nii ba nga xam ne sa ganaar kii lii la, nga daal di def nii ci ganaar yi, wëcc, def nii, def nii, mais ni ku ko ñuul daal di def nii rap rap. Soo bu demee ba ndox boo mu jeex, nga tourné waat, sotti waat ndox ba sa ganaar ñor ba saf ci biir, nga doog a def nag say sobleeg say yooyu. Waaw, bu njëkk gis nga ndox mi jeex na, gis nga ganaar yi ni mu dooree, ni mu rafetee. Après da ngay defaat beneen. Defee nii, bàyyi. Gis nga day mel ni luy bax, affaire bi di ci dugg, ganaar yi day saf ba nga xam ne bu la neexee, même lii bu la neexee booy togg yaa sa ganaar, buggoo koo lakk, bëgg ganaar yi ñor, mun nga koo defee nii. Soo ko defee nii, togg sa riz cantonais ak yooyu, boole ko def ko yaasa. Mais man tey salade laa koy boole comme reer la. Gis nga mi ngi bax nànk-nànk, da ngay gis day jóg bax ba ndox mi deñ, mais day dugg ci ganaar yi, macha Allah. Léegi nag xam nga sànq dama bàyyi woon sama dëwlin xaw a bari, ndax gis nga mooy tax sama ganaar rafet. Mais dëwlin ji xent naa ko, mi ngi nii, xent naa ko, dindi dëwlin ba mu des tuuti li nga xam ne moom laa soxla. Lii booy togg ceebu yàpp wala soos wala dara, mun nga koo toggee. Léegi xoolal, gis nga cin li xamul. Soo ko defee nag dangay xool di ëlbati ganaar yi, di xool di def yëpp.
Di xool ci biir.
Waaw, di xool ci biir. Gis nga xamul, deful dara, soos rek moo ci nekk. Léegi ganaar yi, boo bëggee xam ndax ñor na, dangay jël paaka jam ganaar bi. Soo ko jamee ba ci biir, nga génnee ko mu wow comme nii, xamal ne say ganaar ñor na. Mais soo ko jamee nii, génnee ko muy sotti ndox, xamal ne ganaar yi dese naa ñor. Léegi sama desitu soos bi ma doon wiccee, moom laa def fii ak moutarde ak tuuti poobar. Waaw, defuma waat, dolli waatuma xorom ak yooyu parce que may bañ mu wex xorom. Soo paree rek moom ngay jël sotti ko. Waaw, lii nii bu la neexee def ko tufe, bu la neexee def ko yaasa ganaar, yaay xool lu la neexee ngay def. Léegi daa ci mélanger, mélanger mu yegg, jël ganaar yi teg ko ci kaw nag, ya affaire yi di ñor nag. Gis nga xamul, deful dara.
Xool nga, da ngay xool nag sa cin, da nga koy xool bu baax boo koy togg ba nga xam ne cin li du dar, mais doo ko teg rek di saaf bi dem teg rek dem sa yoon, ngay toog di ko xool. Gis nga ganaar yi fi nekk du tas du def dara parce que dama ko lii xool defu dara, yëpp soos la. Waaw, boo defee nii nga ci jël sa tuuti ndox sànni ci sa soble ñorandoog say ganaar ndànk saf. Gis nga presque pare na. Léegi dañuy jublu ci saaf kii bi, pombiteer bi ak defar mayonnaise beeg yooyu. Wàññi sa cin muy bax ndànk di ñor. Waaw, wàññi sa cin.
Léegi sooy Dolli ndox lu toll nan nga siy def?
Ndox mu ndaw rek, comme par exemple lu toll nii. Waaw, ndox lu toll nii rek ngay def, sàjj sa ndox tuuti rek mu yëkkati sa sobleeg sa yooyu, ndax soble si ñor ñor bu rafet. Waaw, mi ngi nii, gis nga togg naa ba pare, cin li darul, xool nga deful dara. Nga sama ganaar mi ngi bax. Léegi bàyyi naa sama ganaar di bax ndànk. Waaw, sama sauce di ñor. Léegi damay dem defar samay pombiteer ak saaf pombiteer yi, defar mayonnaise yeeg yooyu. Après won leen ni ma koy defee. Gis nga mi ngi bax ndànk. Su dee yaa ko dagg ba pare, génnee ko ci ndox mi, fomp ko ci sarbet ba mu set, ndax xam nga tis bi mooy niinal sa waañ te doo ko xam ndax dëwlin dafa sopp. Waaw, après damay jël rek pombiteer bi daal di koy saaf. Def ko nii. Bismillah. Ak sëñ Fall. Mi ngi nii doore ba dee, macha Allah, doore. Ginaar yi ñor na xumb, tufe bi doore. Xam nga ay sa diwlin bu baax, xam nga sa soble, macha Allah. Boo ëlbatee du tas du def dara, ndax li ñu takk ganaar yi, ganaar yi boo ko takkee gis nga du def dara. Waaw, ngay ëlbati mu la neexee du def dara, mais boo ko takkul woon nag di ko ëlbati nii ak a coy, day tax ganaar yi xaw a kii. Léegi mayonnaise baa ngi nii, dama jënd rek mayonnaise normal, génnee ko. Mayonnaise normal rek laay jënd man, parce que boobu dafa neex, dafa mel ni mayonnaise loxo. Ma defar râpé carotte, mais râpé bu gàtt niroowul ak râpé bi. Léegi daa ci dagg te persil. Su ma paree daa ci jël sama kimage tuuti, ndax saf na xorom ba pare, daa ci ciy def. Jël sama poobar daa ci ciy def, daa ci jël lii dressing la, man maa ko defar. Poobar la ak kimage ak xorom ak laaj tuuti, pëndaxu laaj. Léegi moom laay ñëw rek daal di ciy def tuuti. Waaw, moom laay ñëw rek def ci tuuti. En même temps moom laay mariner lii fi nekk nii. Su ma ko defee lii yëpp naa wane leen suba ni ma koy defaree. Moom ngay mariner en même temps sa carotte, moom ngay mariner sa carotte, en même temps moom ngay mariner say vinaigre, say limon ak yooyu noonu. Gis nga ba mu saf pour salade bi. Gis nga moom laa mariner yi, ma paree denc ko. Ah, ma paree dëwlin baa ngi nii, dangay jël tuuti dëwlin rek daal di ko def. Macha Allah. Léegi soo paree sa lii nga def ko sa mélange. Fay neex macha Allah comme mayonnaise loxo. Ça dépend, am na bu dee jën bu la neexee def ci say crevette ak say affaire yooyu. Bu ñuy togg jën dinañ changer beneen façon méthode pour ngeen xam chaque jour ak bu ne ak lu muy àndal. Macha Allah, neex na. Boo ko xoolee nii rek xam ne mayonnaise bi neex na comme mayonnaise loxo. Salaata nañu ne léegi après mu des yàq bi rek, mu won leen yàq bi. Léegi guys, sama tufe pare na. Léegi bi ciseau waañ bi la, mooy ciseau bi bokk ci kii bi, set bi. Léegi dangay def nii rek liñ ko takkee woon, mu waxee nii rek. Soo roccee sa wëñ bi, soo fi nekk sax di ko yëkkati naan tàng naa sedd na. Moom boo xasee ba dindee dagg ak ciseau bi rek, gis nga soo xëccee wëñ bi topp la bala ngaa yàq. Léegi mi ngi nii, ciseau bi kii bi pare na, gis nga wëñ yëpp dañ na.
Wëñ bi dañ na. Léegi maa ngi ñëw yàq sama añ. Lépp pare na, yàq rekk ci des. Léegi waa décoration bi pour ñu yàq. Waaw, booy décorer sa plat ngay def nii. Boo bëggee sa plat nice, macha Allah, dafay décorer nii ngay def sa salade, def sa décoration. Ba defee nii sa salade lal ko ba pare, daa ci jël sa pomme de terre def ko nii side by side pour ñaari nit bu ñuy lekk. Moo tax donc il faut nga def ko side by side. Mais man nag bii mooy sama préféré pomme de terre. Man bugguma pomme de terre, dinaa ko togg, mais bii moo ma gënal. Soo paree daa ci jël sa ganaar. Nga sa ganaar ni nga ko toggee ba pare, noonu lay defee ñum, dara du ci yëkkati ko. Macha Allah, nga teg sa ganaar. Macha Allah, macha Allah, taalibe sëñ Fallou bi rek, du ay fo, du ay caaxaan. Taalibe sëñ Fallou bi rek, xool ko ñu ngi nii sa tufe ganaar. Soo paree daa ci jël sa carotte râpée, def sa décoration, sa carotte râpée, def sa side by side, jël sa tamaate arrangé. Xam nga togg tamit lu mu neex neex te présentable, togg bi dafay xaw a lii. Waaw, il faut booy togg nga koy def mu présentable parce que ñiy lekk moo tax. Macha Allah, ñu ngi nii. Soo paree nag daa ci jël sa mayo, teg tuuti sa kaw pombiteer, jëlaat sa mayo teg ci sa pombiteer. Macha Allah, madame Seck pare na, añam a ngi nii, reeram a ngi nii. Macha Allah, na rees ak jàmm. Ñu ngi nii, macha Allah.
Yummy.
Non, naanaa bi dafa nekk ci biir pot.
Waaw, mënoon nga dindi naanaa bi.
Naanaa bi de sàlli na sax.
Dafay am góor naanaa dafay am. Après nga dindi ko ci kii bi rek.
How many do you want? A spoon?
Jëlal ñaari.